Seetaan ko mu marqué la ba mënoo ko fàtte.
Waaw, loolu noonu sama combat Tapha Tine Ama Baldé.
Ama Baldé Tapha Tine.
Combat Waaw, ci TNT bi damaa dem ba stade dagg sama billet di supporter Tapha Tine.
ci TNT bi.
Parce que Tapha Tine dama ko yàgg a bëgg. Mu doon sama grand. Barki Seydina Mohamed, ma dem fekk xamante ñu boobu miinante ñu tamit boobu jotaguma bëre sax arène. Mbapat laa demoon bëre. Ma fay sama billet dem seetaan ko pour Yàlla may ko ci ndam. Mais lamb moo demee noonu, lamb ak daanu ñoo ànd. Barki Sadou Fada, Ama bu mu ko daan dama tuur xewal. Billaay wallaay, Ama bu mu daan Tapha Tine boobu dama tuur xewal jooy.
Boobu moo la gën a marqué ci
lamb. Gën a marqué ci lamb ba tey jii dama koy nakkarlu.
D'accord.
Mais lamb la quoi.
Lamb la, lamb.
Waaw, damay ne Tapha Tine loolu du ji dara ñun.
Tapha Tine daan na fi ay ndaanaan.
Ay ndaanaan.
Ndaanaan moo ko daan.
Waaw, moo ko daan. Mais dañ koy ñaanal combat bii di yii di ñëw moog Boy Niang. Yàlla may ko ci ndam bu sedd guy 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 ci darajay Seydina Mohamed.
D'accord. Benn instant bu ma jógee foofu dama naan yow sa wàllu bopp bi nga dalee bëree mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Waaw, bu ma dalee bëree mbapat ba arène nii, parce que sama instant bi nii wax dëgg fa Yàlla, ah, mënuguma am victoire bu ma neex.
Amagoo victoire bu la neex.
Waaw, parce que daanuguma ponkal yi.
Daanagoo ñi nga bëgg a daan.
Ñi ma bëgg a daan daanuguma leen. Instant yi sama yoon la nii, mais dama koy sant Yàlla tamit. Parce que victoire tamit mooy lépp quoi, moom lañ demoon ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ko. Du tee tamit dañ koy sant Yàlla. Mais fu mu war a jubilé dëgg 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 eggaguma fa.
D'accord.
Waaw.
Mais bi nga dalee bëree mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a metti sa carrière?
Waaw. Waaw, sama combat bu ma bëree réew maa woo. Bu ma bëree réew maa woo. Combat bu damaa bëre xeex boobu arène la sax, bëre dóor la woon. Damaa ñëw dëkk waa ji bëre ak moom foofu, xeex ak moom lu metti ba gendarme ñëpp kontaan ci man. Mais lamb la quoi, ma bëre foofu fin temps bi waa ji cabaxal ma, bu ma cabaxalee sax daanuñu ci biir géew bi, ci ginnaaw barrière lañ daanoo. Lamb jooju moom ma gën a nakari.
Moo la gën a metti.
Waaw, moo ma gën a metti te damaa ñëw booy couragé ma kontaan parce que nee na lu ma bëri noonu ñoom yaakaar nañu sax waroon naa kaa mën a bëre. Te boobu damaa jaay événement entraîné ma dem rek bëre ji.
D'accord.
Barki seen.
Benn instant bu ñu fa jógee dama naan rakk ji da ngay seetaan football.
Football, waaw, maa ngi si suivre football bu baax kay.
Ban équipe mooy sa équipe?
Man City mooy sama équipe, daa perdre final.
Manchester City.
Waaw, Manchester
moo ñàkk final Ligue des Champions contre Chelsea.
Chelsea, waaw.
Mën nga ma limal cinq joueurs Manchester City?
Waaw, am na Sterling.
Raheem Sterling, ñëwal.
Waaw, Foden.
Phil Foden.
Waaw.
Phil Foden. Du Foden de, Foden.
Waaw.
Ñëwal, Phil Foden.
Gundogan.
Gundogan, ñëwal.
Waaw, Aguero.
Sergio Aguero.
Waaw, ak kee waay. Góol bi Emerson.
Emerson.
Waaw.
Yow Manchester City mooy sa équipe.
Waaw, mooy sama équipe, waaw.
Coow jibul. Kan mooy sa joueur préféré àdduna wërngal këpp?
Sama joueur préféré àdduna wërngal këpp. Waaw, man maa ngi supporté kii mooy sama joueur waay. Kee waay. Kii waay.
Kii waay, kii waay kan? Kan waay?
Waay.
Gaan yow mën nga noppi wala mënoo ko noppil de. Kan la?
Messi laay supporté quoi.
Non, sa waay moo ne Messi waay gaan nag. Kan mooy sa joueur préféré?
Messi, Messi, Messi mooy sama Waaw, Lionel Messi.
Lionel Messi. Lionel Messi mooy sa joueur préféré. Àdduna wërngal këpp.
Wërngal këpp.
Coow jibul, on avance. Rakk ji, kan mooy sa waykat Sénégal fi kuy way nga kontaan?
Waaw, Wally Seck mooy sama woykat, damay dem soirée.
Ah, guney Wally la.
Waaw, guney Wally, soirée mi damay dem ne damaa bëgg nag Wally ko Wally di jàpp samay combat.
Daf cee war a jàpp.
Waaw, da cee war a, damaa bëgg Wally Seck parce que soirée damay dagg billet dem tous yëngal. Barke Seydina Mohamed, damaa bëgg Wally Seck di jàpp samay combat.
Waaw, loolu dafa Non, daf laa yëgul rek, mais moom Baye Fall la.
Waaw, mun naa ne. Barke Seydina bëgg naa Bëgg parce que soirée mi damay dagg billet, daa jël sama gars yi 31 moo ci bokk yam lu muy tëgg.
Bu la yëgee da ciy jàpp.
Papa Thione bu mu gaañoo rek dem naa ba këram, mais mënu ma kaa gis. Mais dama bëgg Wally Seck di jàpp samay combat. Li naan vidéo bi nii damaa bëgg nga dagg ko.
Coow jibul.
Nga tas ko pour moom mu mën koo gis.
Non, dina ko gis,
Wally Seck dama bëgg mooy jàppale man.
Loolu dafa
Waaw, may mbëru waaram daan. Ñoom Mbaye si Ndiaye. Waaw, may seen mbër gaa yëpp. Waaw, ñoom Arma Thiam.
Loolu rafet na.
Amady Badiane gaa yëpp. Cheikh Anta gaa yëpp may seen mbër. Damaa bëgg Wally Seck jàppale ma.
Loolu dafa Dafa jaadu.
may ma xaalis. Waaw, mooy loolu.
Dafa jaadu.
Waaw, te bëgg naa nag mu gis ko.
Loolu dafa jaadu, war na koo mën a gis.
Waaw, war na koo mën a gis.
Bu ñu fa jógee benn instant, rakk ji, question suivante bi dama naan kan mooy sa comédien préféré?
Sama comédien préféré.
Waaw, ko xam ne mënoo ko muñ, waaju baax.
Waaw, mënu ma koo muñ moom.
Mooy sa comédien préféré.
Waaw, bañ na ba combat bi su ma koy préparé sax guddi gi wala matin bi nii moom laay xel di seetaan pour mën a soulager wu.
Waaju baax.
Waaw, waaju baax.
Bu ñu fa jógee dama naan lan mooy sa coob, sa plat préféré lan la?
Sama plat préféré futi.
Futi.
Futi, waaw.
Futi mooy sa coob.
Waaw, moom laay ndekkee di ko añee.
Oh.
Waaw.
Loolu for na.
Waaw.
Kon daal fan si ak supporter nañ ko xamee noonu.
Nañ ko xamee Mooy ceebu pël Fuuta rek, tara mu neex, tara mu am diwtiir bi.
Futi mooy sa plat préféré. Loolu leer
Yaa ma gën a xam, mooy am jimbo beeg poobar beeg.
Waaw waay booy doy na waay booy nag, doy na waay booy nag. Ah yow futi muy teg di expliquer mooy am jimbo, mooy am diwtiir ak lan ak lan ak lan lay am.
Waaw, mooy loolu, waaw. Waaw, bëccëg bi, waaw, mooy loolu.
Ak yow xar mi karaw. Kon daal futi mooy sa coob.
Waaw.
Sa plat préféré. Coow jibul. On avance. Rakk ji, bu ma fa jógee dama naan série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
Waaw, man Adja Paris Sène, ñoom waaju baax. Yooyu mooy sama série préférée. Adja.
Mooy sa série préférée.
Waaw, Adja, waaw.
Mu ngay faral di seetaan.
Moom laay faral di seetaan lu bari sax, moom rek laay seetaan.
D'accord.
Wax dëgg fa Yàlla.
Benn instant bu ñu fa jógee dama naan yaa ngi ñaay cokkeer ah. Waaw, question bi ñaay cokkeer bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Ci Sénégal.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, man moom États-Unis.
Non, Sénégal booy.
Waaw.
Sénégal nga naan ma États-Unis.
Waaw.
Émission bi kon daal bi ma la nee fan moo la gën a neex ci Sénégal, nga ne?
Tivaouane Kunta.
Tivaouane Kunta.
Waaw.
Moo la gën a neex ci Sénégal.
Waaw, di sant nag waa Ndiassane.
Waa Ndiassane.
Waa Ndiassane, man xaadar pire raas sa gàmmu Ndiassane damay jaayante fexe ba dem Ndiassane yóbbu ay teranga lépp ci kër dalu Abdourahmane Kunta. Waaw, dama bëgg Abdourahmane Kunta nag, xam naa miinu ma, mais damaa bëgg nag mu gën cee jàpp. Waaw, Abdourahmane Kunta doomu Baay bu la. Man Baay bu mooy sama sëriñ. Sama yaay xaadar la, man xaadar laa. Amuñu lu dul Ndiassane nag. Waaw, di sant nag sama tante bu fa ne, tante Kumba. Kooku aw ma fayam, da cee sonn. Ndiassane la jóge ñëw ba Dakar ak jëkkëram bu Keita. Bu neexee Yàlla ak Sidi Cissé. Ñooñu maa leen di sant.
D'accord, sant ak gërëm bi bàyyi ba fin bi. May ma ba fin bi rek, mais question suivante bi. Rakk ji, dama naan ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi, pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Waaw, muy États-Unis.
États-Unis.
Loolu moom loolu damay tëdd sax guddi wala fajar ba may dem géej di jàpp ne maa ngi États-Unis.
Di jeneer dugg ci kaana yi un jour.
Billaay wallaay, États-Unis.
Kon daal États-Unis daal da ngay rêver un jour teg fa sa tànk.
Waaw, def fa sama tànk.
Te gëm nga ne di nga fa dugg.
Te gëm naa ba gëm naa yoon bu ma ne su ma ko wàccul, gëm naa ne barke Rosaay bu ma jaayantee dinaa fekk ñoom Dumbul, fekk fa ñoom Jabel bu Yoof.
Jaajëf.
Fekk fa ñoom Koña ak ñoom Pape Mor Lo.
Jaajëfa tey.
Waaw.
Loolu rafet na. Rakk ji, instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ci njëkk a def?
Waaw, bu ma liggéeyoon tey dal ci alal ju bari, damay njëkk a tabax kër, parce que sama yaay, man fu ma dëkk damaa ne ci luwaas te damaa rêvé barki Sadou Fada, billaay wallaay, jëndal sama yaay kër. Bu ma yoroon milliard te jënduma kër yi, day mel ni yoruma dara. Damaa bëgg a génnee sama waa kër ci luwaas.
Ci location.
Ci location. Barke Rosaay, damaa bëgg a jaayante génnee sama waa kër ci location.
D'accord, kon
parce que location bi dafa metti. Bu ma juddoo ba tey ñu ngi fay location.
Weer ak weer dafa jege.
Dafa jege. Bu ma sañoon nag, barke Rosaay, billaay wallaay talaay, jaayante ba jëndal sama waa jur yi kër. Waaw, parce que sama papa dafa liggéey, sama yaay dafa liggéey.
Loolu leer na.
Waaw.
Benn instant bu ñu fa jógee, dama naan rakk ji, instant bi nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo teree ñu jëlee ko fi, lan nga fi jëlee?
Waaw, comme ça wàllum góor jigéen bu may dégg.
Góor jigéen.
Waaw, wàllum góor jigéen bu ma sañoon, waaw, bu ma sañoon moom.
Benn baat.
Waaw, benn baat président.
Da nga naan jëlee leen fi góor jigéen.
Waaw, président jégal ñu ko quoi, te Yàlla tax, parce que fii dëkku jàmm la, dëkku lislam la. Ay Cheikh bu Kunta Ndiassane ñoo fi ne, Serigne Touba, Maam Alaaji Malick, ah Baye Niass, ñooñu ñoo fi ne, Serigne Laayeen yi. Waaw, ñoom ñoo fi ne quoi. Kon gars yi war nañoo mën a xoolaat yenn yu ñuy def quoi.
D'accord.
Parce que góor jigéen moom boo ko bëggee andi fi tamit coow lay bari rek, duñ fi mën a ne moom.
D'accord.
Bu ma sañoon tamit gars yi génne ko ci dëkk bi.
Rakk ji.
Waaw.
Instant bi may wax ak yow, dama naan ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Waaw, jour bu ma Waaw, jour bu ma gën a neex ci àdduna.
bi la gën a neex ci àdduna.
Waaw, mooy jour boo xamante ni parce que sama premier combat mbapat, dama demoon génn suñu kër, sama yaay ñaanal ma. Barke Rasulaay, loolu moo ma gën a remarqué sama àdduna. Mu ñaanal ma jooy.
Premier combat.
Sama premier combat ba, jour boobu 3000 lañ ma fay. Signature ba damaa xeex. Xeex ak adversaire ba. Yàlla daf ma bëre, ma bëre ak moom, ñu dem làmba ja, ma bëre daan ko, gars yi dagg ma 1500, fay ma 3000. Ma Yàlla dogal ma bëre daan. Bu ma bëree daan dem ket am 12 000 francs. Ma ñëw séddoo ko ak sama gars yi.
C'est très bien.
Barke Rasulaay.
Jour boobu moo la gën a neex ci
moo ma gën a neex. Jour boobu dafa génn ba ci biti ñaanal ma. Barke Rasulaay, tur xéwal. Barke
Mais aussi bu ma fa jógee, dama naan bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a métti ci àdduna?
Waaw.
Ak jour boobu lan nga dund?
Waaw, jour bu ma gën a métti àdduna mooy jour bu may toxu fii quoi, Niathio Guer fii laa juddoo. Waaw, jour bu may toxu fii di dem dëkk jamono. Waaw, ma toxu Niathio Guer dem dëkk jamono, mais soriwul, tout près la ci ginnaaw rek. Man bu ma sañoon bëgg naa dund ba dee Niathio Guer rek laay ne, mais Yàlla lu mu dogal moom kenn mënu ci dara. Xëy na Yàlla moo waaw, moo nee woon da ngay tuxu quoi. Jour mooy tuxu fii dama tuur xéwal, te fii laa juddoo, fii laa yaroo, kër gi laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, waaw.
Jour bi ngay toxu daal, jour boobu nga yëg naqar boo xam ne mosoo ko yëg.
Bilaay wallaay.
Parce que yow boo sañoon sa lépp Niathio Guer nga koy Loolu leer na.
sama lépp Niathio Guer la. Parce que samay papa yëpp fii lañ juddoo, waaw.
D'accord, on avance. Rakk ji, benn instant Niayes Thioker, Rebeuss, Plateau, gis nga fi ay jeunes espoirs yoo xam ne mën nañ téye làmb ji un jour?
Mun nañ.
Mën nañu téye làmb ji un jour, ay jeunes espoirs yoo xam ne mën nañ dem ba bokk ci.
Waaw.
Ñu fay ko ay 100 millions.
Mun naa ne, parce que tey ñuy wax yow rek fii am na champion bu fi ne bu ñuy wax Double Moteur.
Double.
Waaw, Double Moteur.
Gëm nga ne Double mën na téye làmb ji?
Waaw, gëm naa ko parce que.
Gëm nga ne Double mën na dem bay fay ko ay booy? Du question affaire de borom baax mooy lan? Borom baax la mooy lan?
Waaw.
Man côté làmb laa wax, waxuma la jikkoom. Bu dee borom baax rek, man maa la ko gën a xam.
Waaw.
Man xam naa Double bu baax. Xam naa jikkoom. Bu dee borom baax rek, mën naa ko seedeel lu bari. Mais côté làmb laa wax. Gëm nga ni mën na dem bay fay ko ay 100 millions?
Mu mën a romb foofu sax.
Double.
Mun na romb foofu. Mbay gi ngi nii.
Non, may ma tuuti avant ñëw ci mbay gi. Yan lan nga gis ci Double ba tax nga jàpp ne mën na téye làmb ji?
Bu dee bëre mun na ko, bu dee xeex mun na ko.
Mën na bëre.
Am na fit.
Mën na xeex.
Waaw, te du ragal.
Am na fit.
Waaw.
Du ragal.
Waaw.
Waaw, loolu leer na.
Waaw.
Loolu leer na, moo tax nga gëm ne Double mën na téye làmb ji un jour.
Waaw.
Ak kan nga ne?
Mbay gi ngi fii.
Mbay guy gi, loo gis ci mbay guy gi?
Parce que xam bu ñëwee làmb, xam na bés lu mu ko jaral.
Bés da koy jaral.
Da koy jaral.
Loolu depuis ba muy bëre.